Bañ damay bañ boole ko yu bëri.
Déedéet, bi da ngay am 8 minutes bu sax sax.
8 minutes bëri.
Ayca, ci yow la des.
8 de ngay am.
Acca kon waxal lu ma mën a tontu rek. Su ma nuyoo nag day yàq, xam nga. Ndax damay nuyu Sénégal.
Pare ngeen ñu dem. Bii moom damay jël sama pare ngeen ah ñu dem. Ange billah bismillah inna wani yàllaawa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahira na baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpital yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalal tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Rawatina li nga xamante ne moo dal ci njabootu làmb, ki nga xamante ne mooy Tigo 2, xaritu yaayam, ñu ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag duñu fàtte ki nga xamante ne mooy Brise de Mer, moom tamit mu defoon accident ci yoonu màggal Touba bi, ñu ngi koy jaale moom tam bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Saison bi tëj nag, ñu ngi noppaliku noppaliku ñu, ndax boo xoolee tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy marché Gueule Tapée, ñu seet si fi benn promoteur muy Ibra Diouf, borom Mbewaan production, mu jëm nag saison 2024 2025. Dañu séq ak moom waxtaan ci saison bi, Ibra ak làmb, Ibra ak dinañ waxtaan ak moom sax ci biir CNG bi. Waaw, ndax tey du yomb ak ci maanaam xaalis bi nga xamante ne mooy weccet wu yi promoteur yi di jël, dinañ ci waxtaan. Ibra, nuyu naa la.
Jërëjëf Matou, di wax unsubillah bismillah barkeeb Serigne Mbacke Madina. Ginnaaw bu ñu la santee, nuyu la, di am mbégte kontaante ci sa mbokk yi nga àndal, moo xam Idi la, moo xam Umar Saliou, ñu leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Nuyoo bi nag dañ ciy jiital fan dëkk muy waa Mbeewaan, ndax ku ne xam na ne ñun Mbeewaan rek lañ am. Muy Mbeewaan Caacaw, Nguy si Ndorong, Mbafay. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu chef du village yi yëpp rek, muy chef du village Mbeewaan Mbafay, chef du village Mbeewaan Caacaw, chef du village Mbeewaan Ndorong. Di leen jaalewaat bu baax a baax, ndax fan yi dañ fa am ay dëj yu metti, moo xam suma nijaay, moo xam suma maam yi, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaale, di ñaan Yàlla suñu borom wàcceer ma rek njéggal ci seen kaw. Ah, di nuyu képp koo xam ne rek bokk nga ci biir Mbeewaan, waaye di nuyu itam structure Mbeewaan bi, ndax structure bi dafa yaatu te kenn ku ci nekk rek yaa ngi ciy bay sawar ba ci yow, ndax xam naa maak yow li ñu def émission bëri na leen mat 10 fois, waaye saa su ne rek soo ñëwee day neex. Maa ngi lay remercier bu baax, waaye di remercier Oumar Saliou, ndax moom suma xarit la. Heure bu ne laa koy woo téléphone, ku ñàkk ki ñaan la. Di nuyu Idi, ndax bërki dem rek lañ déggante, mu ne ma noo man def dinaa xëy ñëw incha allah, ndax yaa gis sànq combat yi ñu fi présenté, xam naa accès guñ ci, waaye dañ ne fii nga ñu fekk muy marché Gueule Tapée. Bul fàtte ne yaa ñu daan fekk marché Tilène, tey yaa ngi ñu fekk marché Gueule Tapée à Soumbédioune. Fii nag dañ fi ñëw yàggul, ñu sanc fi. Ah, Yàlla dogal itam bi ñëwee ñu dalal lu dalal gu am solo. Di nuyu suma xarit Jibi Caam, ñoom grand Mbay Babacar borom Touba, ñoom Baydi, ñoom Yaaxadi, ñoom Faama, ñoom ñëpp rek. Waaye du nuyu waa marché Tilène, ndax ba tey maa nga fa, suma rak Mortala Ndaw, suma mag, suma xarit Alaaji Bada Jon, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye di siyaare kenn ci man nga xam ne dafa nekk fële ci Guinée Bissau, muy suma xarit, suma genwal. Yaakaar naa lii sax moom handicap nii tey Guinée Bissau la mu war na fekk, ndax suma xarit, suma benn bakkan mooy ngénte foofu tey, muy Papa Ndiaye, nga xam ne léegi rek la moo appel, doom ji mu ngi ko tuddee Xaadim Rasul Bamba Ahmadou borom jaam ñi. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu soxnaam Fatoumata, di nuyu waa Guinée Bissau gi yëpp, di ñaan tuut tànk bi dund te am ndey ak baay, Yàlla na doon magum lislaam ci barki Cheikhul Khadim. Maa ngi koy nuyu bu baax moom Papa Ndiaye. Waaye di jiital ci nuyu bi suma xarit Mbaye Diouf marché HLM. Yaakaar naa lii soo ko gisee muy Daaru Xudoos sañse fële ca marché HLM. Yaakaar naa kii man ak moom la ñu am 30 at, 30 ans. Lépp lu ma dugg rek mu dugg ca. Bokk na ci ñi ma njëkk a may 100 000, te xam nga 100 000 du ay caaxaan. Wax dëgg Yàlla, ku yëkkati may la ko, kooku am na fu mu la teg. Yaakaar naa kii mooy Daaru Xudoos sañse, muy Mbay Babacar, di suma xarit, di suma genwal, nga xam ne lépp lu nit soxla ci tisi, soo demee fële ci marché HLM da nga ko fa am. Vente boo soxla rek, tisi boo soxla rek, yaakaar naa sama place fii amul benn tisi boo xam ne du moom moo koy wàccee. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ay élément am, ñoom Modou, ñoom Baye Sall, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare ñoom Moussa Faye, ñoom Modou Faye. Xam nga HLM nag da di samay booy lan, ndax ñoom ñëpp maa leen yaar, samay gone lan. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, dañoo yàgg man ak ñoom. Di nuyu ñëpp matu daal, di nuyu waa HLM gépp. Ah, wax dëgg Yàlla sumay xarit lañu.
Waaye di nuyu suma xarit Djiby Ndiaye, borom Jib Seen Production. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Alaaji Baba Jaw, léegi la fi jaar, moom suma xarit la moom itam. Di nuyu Assis, di nuyu Baye, di nuyu kenn ci Mbewaan Production nag muy Abdoulahat Ndiaye, ndax laat suma xarit la, suma wëllëre la, koo xam ne da ngeen di seq lam big se boo xam ne dafay dem 20 millions, bala ma ko jox day tasaare lépp. Heure bu ma ko neexee laa ko jox sama xaalis. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Lamp Production, maam Cheikh, ak képp koo xam ne la promoteur nga rek. Di nuyu CNC, ndax suñ kilifa fa nag muy président Bira, te ñun suñu xarit la, ñook moom noo xam nga ñun suñ paa la, ndax ñun ñu ngi ko xam en 99 2000. Yaakaar naa ñëwut ci lamb ji rek ñu xam ko, ñun ñu ngi ko xam 99 en 2000. Kon yàgg nañ koo xam. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Ayca Ibra, nuyoo bi neex na, waxtaan bi neex na, ndax nu Ibra moom nuyoo moom dafay gudd. Waaw, man tam damay nuyu waa marché HLM bu baax a baax, ndax ñoom dañ may bëggee. Dañ may bëggee bu baax a baax a baax, ndax saa yu ma defee émission ak yow rek damay gis ci commentaire yi ñu may sant di ma gërëm, di leen bëggee bu baax. Waaye benn bu ngeen ma ko bëgg rek, bëgg naa leen ko fukk. Waaye di nuyu nag ki nga xamante ne sama xarit bi moom laa fekk fii ci place bi, Mbeen, mu nekk ku baax, ku ñàkk ki ñaan, ku ubbeeku, ndax tey ji mënoon naa ko fekk ma ñëw mu may xeelu wala mu may xoole ne waaye def ko. Su ma ñëwee ne tëll, ay reetaanam laay njëkk a gis, ay bëñam laay njëkk a gis. Kon tey ma ngi koy ñaanal fii nii, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla saxal ko ki nga xamante ne mooy Ibra Diouf, ndax nit ñi ñaan ñuy ànd la ñuy bañ a gis, bu ñu gisee rek lu ne leen koy dégg, surtout ànd góor ak jigéen. Mais Ibra, dañ jëm ci saison 2024 2025, ñu gis nga taxawal ci ay combat yu doy waar, ndax combat yi metti na ni nga ko taxawalee?
Waaw, xam nga nag ñun taxawal combat amul danger ci ñun, ndax ñun dañuy def big sa làmb, aussi dañuy def programme. Yaakaar naa li fi tase ci ay mbër, yaakaar naa benn combat sax laa dese muy affaire spéciale. Man du ma taxawal mbër mukk samedi di xaar dimanche. Bu ma la taxawalee 15 heures, 15 heures et demi ma jox la sa xaalis. Non, man noonu laay foncé. Non, man maa raw vite fait sax.
Vite fait bien fait.
Waaw, man moom maa ko raw, ndax lu tax mooy làmb dafa metti, te ñun passion lañ ko def, defuñu ko métier. Mooy tax damay wax sama mbokki promoteur saa su ne nañuy uti métier, parce que làmb du métier quand même. Lu tax du métier mooy liggéey la boo xam ne tey ñun ñu nga jëm mois de octobre wala novembre. Léegi depuis 2 mois ci ginnaaw ñu ngi joxe suñu xaalis. Su doon métier la tey lii ma nekk moom laa gën a xam, moom laa gën a maîtriser. Su ma jëlee 2000 jën ko bi dinaa ci am 5000 francs. Kon déjà su ma jëlee ay millions di ko ci investir, da di loo xam ne seere Yàlla dafa nekk loo xam ne passion la. Ñu di ko def, moo tax à chaque fois ñun dañuy wax ne làmb defuñu ko métier, te man suma waa gox ñoo tax ma dugg ci làmb. Bul fàtte ne fële ci Mbewaan man rek maa fa mës a tëgg mbapat jaay ba say source bee musul am. Te bul fàtte ay 2005 2006 laay organiser mbapat fere ci 2 millions. Boobu amul kenn ku mën a fere ci mbapat sax 300 000 yu mat. Làmb yàgg naa ci, du ma ci gone, ndax depuis 97 maa ngi koy seetaan. Kon déjà yàgg naa ci. Combat yi nag, bul fàtte ne ñu ngi jëm ci combat bu mag. Xam naa reenu gi sax moo may envoyé nii message, ndax démb rek maa ngi dégg ci groupe yu bëri ñu naan pourquoi promoteur bi tëgg combat bi war nañ koo jàppale. Muy effectivement lu war a am la, ndax bul fàtte ne reeni guy gis nga fi mu mujjee, kaw la mujjee. Yaakaar naa ci mois de juin bi gis na kenn na gis na mu def arène nationale. Idi moom xam nga da di làmb loog moom day jàpp date yeeg lépp. Boyloo danaan laa su ma la daanu dooma daan, muy combat boo xam ne njar ndem la. Waaye démb ci guddi rek taxawal nañ combat boo xam ne bu doy waar la, muy Mbudaay ne ak boy ba la dëkk Mbuur, nga xam ne moom da di champion Santa Junior. Santa Junior dafa def sept grands combats. Biig ci guddi lañ ko fisale.
Yow seen combat yi ci nekk yëpp ci kaw yëpp ay.
Waaw, ndax boo xoolee assurance ak Boy Mbayar rek grand combat la. Man nag sama combat spécial mooy njël fudd ak saf-saf. Xam naa dina wax sponsor yi, ku ci mel ni suma xarit Abdou Aziz Ndiaye dina leen tegal dara. Loolu moom maa ko garanté, ndax suma xarit la. Dama am ay sponsor yoo xam ne ay sponsor leader lañ. Waroon naa leen a nuyu sax, ku ci mel ni Petroflamme Sénégal. Xam naa ñu ngi waaj, am nañ station bu bees bu ñu ubbi ci yoonu Touba bi. Xam naa foofu la ñuy defee ci signature bi incha Allah. Xam naa mbëri moom te moom xam nga moom dafa spécial, fépp fu mu la woo moo lay jox passe aller ak retour. Yaakaar naa demoon nga fa. Ah, te incha Allah am naa yaakaar foofu la ñuy defee ci signature bi. Waaw, muy daa foofu nga xam ne mooy Petroflamme Sénégal DC bi maam Biga Thiaw di suma jigéen, suma xarit. Ñu indiwaat beneen café muy café Al Muntaka, moom dafa ñëw pour jàppale Mbewaan Production. Bul fàtte ne suma jigéen Catalina, Catalina itam ba Mbewaan di tëgg ba léegi saa su ne daf koy accompagner. Waaye bul fàtte Touba Belel Pano, ñoo ñëpp samay nit lañ. Mën nañ ne sax doonatuñ ay sponsor, ay nit lañ. Waaye dañ cee andi lu bees muy bul fàtte ne si original suñu papa As Ndaw borom Dukumaan ñëw na pour taxaw jàppale Mbewaan Production ci bés bi. Te xam nga As Nitu daara la, te ñun ci daara lañ yaroo. Kon je pense que bu ñëwee war a jàppale Mbewaan rek, dañ ci am fierté. Ñooñu ñëpp dañ ñuy jot jàppale. Waaye en tout cas daal, incha Allah, mois d' octobre ak Mbewaan Production, ndax bëgguma wax sax affiche yëpp, ndax wax dëgg Yàlla li ma taxawal ci ay combat damay cof rek. Xam naa le retour, incha Allah, bu ñuy présenté kële mooy sentence ñor kii, nañ ci yaatal lu bëri, indi affiche yëpp ne ko fang dang, ñëpp gis ko. Làmb nag du wax, liggéey la. Te yow xam nga dara, Omar Saliou xam na dara. Non, man awa temps boobu sax, wax dëgg Yàlla.
Dañuy dem ci li nga xamante ne Ibra, nee nañ Ibra fan la jëlee xaalis bi muy tëgg, ndax dañ laa jox ci xaalis bi nga xamante ne moom la waa CNG di joxe, da nga cee mos FONGIP bi. Ibra, FONGIP bi, gars yi nee nañ Gars yi nee nañ Ibra mos nga, ndax combat yi nga taxawal nii.
Nag FONGIP bi. Non.
Combat yu ndaw, Ibra.
Xam nga FONGIP bi sax dama waroon a bàyyi suma xarit Djiby Ndiaye mu ñëw leeral ci. Non, xam nga Jibi moo ci waroon a leeral, ndax ñun ay promoteur lañ comme ñëpp. Ndax yaakaar naa maa ngi nuyu suma nijaay, suma xarit El Hadj Dieye Sène, moom mooy suñ kilifa, ndax moo jiite structure bi di Authentique. Authentique nag dafa am ay quelques promoteurs yu ci ne yoo xam ne dañuy xàcceendoo du dóorandoo, donte nag ñëpp benn lañu. Waaye nag bul fàtte ne àdduna ba mu sosoo ba léegi, kenn ku ne da ngay ànd ak nga mën a àndal. Man ci gëm-gëm boobu laay doxee. Waaye FONGIP bi nag mënu ma cee sori, ndax lu tax comme jotaguma.
Ibra, jot nga.
Mënu ma cee sori.
Ibra, jot nga ci.
Ah non, xam nga man FONGIP bi jotuma, ndax bu ma jotoon moom, wax dëgg Yàlla, su ngeen ma laajee dama naan jot naa. Mais nag man basé wu ma ci FONGIP, franchement parler, parce que man sama big salam année bi dama koy génne tege nee. Kon basé wu ma ci FONGIP. Buñ ma joxee, buñ ma joxul, damay continuer tëgg làmb.
Mais bu ñu la joxee di nga jël?
Non, xam nga comme dañ ko jox promoteur yi, te man promoteur laa. Aw ma droit samay morom di jël ma gàntu. Suñ ma joxee dinaa jël, mais du ma taxaw di laaj. L'essentiel que dossier yi ñu ma laajoon, remplir naa ko, déposé naa ko comme tous les promoteurs. Mais nag comme dañuy jël par woote di woote, maa ngi xaar sama tur rek. Mais en tout cas xaaruma FONGIP pour tëgg lam, pour mu clair, parce que nañ ci dara, ndax moom yor na structure bu mag, peut-être jot na ci. Mais l'essentiel que man jotaguma, mais suñ ma joxee dinaa jël, mais tooguma itam di ko xaar encore. Waaw, ñi ko jël itam ñu ngi leen di ñaanal bu fay jotee ñu mën a fay ci jàmm. Waaye ñun jotaguñ, waaye tooguñ itam di ko xaar. Ñun à chaque fois dañuy continuer ci suñuy activité, ndax ñun lam moom, wax dëgg Yàlla, nun ko bëggee mën nañ ko ne taxawale, amuñ ci problème. Problème financement ci lam, non, jamais, parce que Yàlla boole nañu ñoo xam ne bu ñu soxlaa combat 200 millions suba suba mën nañ ko taxawal. Ñun amuñu problème, mais ñun gëmuñu loolu. Liñ gëm mooy soo ñëwee fii nga ñu fekk li ñuy liggéey, soo xoolee lam yi ñuy tëgg di nga xam ne yelloo na ak moom. Parce que man la problème mooy du ma dëggal njëg, du ma joxe lu matul. Man mbër mu ma pare dama lay jox sa avance. Man loolu laa xam quoi, bien sûr.
Léegi nag fi ñuy ñëwaatee mooy li nga xamante ne mooy wàllum CNG bi. Nit ñaa ngi naan dañ ko war a jox diw diw, ku nekk ngi xëccu CNG, CNG, ku nekk ngi xëccu. Ibra, yow lan nga ñuy wax ci CNG bi?
Waaw, xam nga CNG du fédération. Pour sénégalais yi xam quoi, mbër yi sax xam naa am nañu ko xamul. Du fédération. Maanaam bala ngay sampam dën dañ naan wat day am ci wat la ñuy santam, n'est-ce pas? Mais lii du wat. Le ministre des sports Khady Diène Gaye moom mooy nommé ki ko doy, n'est-ce pas? Kon du fédération boo xam ne Ibra Diouf day ñëw posé candidat, Omar Saliou posé candidat. Lii du fédération. Ministère bi mooy xool ki ko doy mu teg ko fa. Comme niñ defoon Matar Ba. Dañ ko xooloon mu doy sénégalais yi, mu tab leen, ñu ànd ak ay nitam jo ñu demaat ba mu yàgg, ñu ñëwaat tab ki nga xam ne mooy Bira, président Bira. Kon yaakaar naa ñi nga xam ne dañu leen di ñooy taxaw ne dañuy xëccu CNG, am nañ ci droit, ndax libre nañ comme sénégalais yëpp, libre nañu pour lépp luñ soxla ñu mën ko def. Waaye dama ne ba làmb commencé ba léegi, saison bi am ren mësul am. Kon jàpp nañ ne ki yor làmb mu ngi doxal làmb. Ñun nag, man boog personnellement, pare naa pour accompagner ko, muy président Bira, ci tous les côtés. Parce que lu tax ubbi nay portam bu ma ko woon léegi ci émission bi mu décroché ma. Loolu mosuñu ko am ci président Alioune Sarr, mosuñu ko am ci benn sport. Bu ma ko woon léegi, yaa ngi dégg, damay décroché. Su ma ko soxlaa damay fëgg buróom nii, mu ne ma kaay suma soxla. Suñu soxlaa ñun njabootu lam convoqué ko, dafay ñëw toog. Kon loolu lañ soxla ci njiit. Njiit nag bu fekkee ne def na porte ouverte pour ñëpp, déjà kooku amul problème. Te itam bi mu ñëwee, bul fàtte ne bi Covid bi, avant Covid bi, mbër yëpp dañoo dajaloo def conférence de presse di jooy combat. Ren mbër yëpp bëri nañ. Balla Gaye bëri na, Tapha Tine bëri na, Boy Niang bëri na, Ama Baldé bëri na, Gris Bordeaux bëri na, Sa Thiès bëri na, Modou Lo bëri na. Tous les ténors def nañ seeni parcours. Musul ama da nga daan def benn saison benn mbër mu magay bëre, mais ren saison bi mbër yu mag yëpp bëri nañ. Kon chapeau président Bira quand même.
Ñun amuñ ci problème. Bu ko ministère bi taboon tey tey tey, dañuy continuer ànd ak moom. Te gis nañ ne mu ngi doxal làmb nag, ah, mu ngi doxal làmb de. Gars yi nag nañ moytu wax ju bëri ji, parce que àdduna kenn mënul ta jël loo àttanul. Kenn ku ci nekk na nga xaar sa wërsëg. Soo jotee rek xam ne lii la la Yàlla sedde. Mais ne fi naan ay dugg na fi. Gars yi, xam nga ñu bëri ñu ngi naan jeexal na, jeexal na. Est-ce que ñoom itam ñu ngi xam tellement que règlement yi am biir CNG? Le décembre lay pare.
Toléré bari na.
Décembre lay pare. Jeexalagut. Te ñu bëri dañuy teg seen rajo sa classe gi nga xam ne yaa ma gën a xam naan président Bira jeexal na, jeexal na.
Man mi.
Mais su jeexaloon ba tey dem na. Mu ngi mel ni ñu signé man ak yow contrat rek. Suur ba contrat bi jeexee dem nga ma dem. Mais jeexalagut, décembre lay jeexal. Te lam ji mu ngi war a am ubbi le premier octobre. Mais est-ce que dem gi sax arrangé na waa lam? Loolu mooy l'essentiel bi. Bu kaay ma wax la de, suñu andee ku bees lépp tey date bi ma dugal, Omar Saliou dugal ko, lépp dañ koy faxas parce que kooku day ñëw bees, dafay ànd ak équipe bi muy ànd ak liggéey. Mais est-ce que ñun ñu ngi xalaat loolu? Nañ ko bàyyi mu continuer liggéey. Ñu ngi nuyu nag monsieur le ministre Khady Diène Gaye, nga xam ne moom suñ jigéen la, moom itam xam naa ko depuis 2000 ans. Waaw, parce que nag man bul fàtte ne dama fa ñu jaar laa jaar. Mais xam gi amul solo, li am solo rek mooy liggéey bu ñu leen jox ñu war koo liggéey ànd ko ak sénégalais, loolu mooy l'essentiel bi quand même. Mais xam naa diw sax y a des problèmes, amul sens. Li am sens mooy ministère la jox nañ ko ay ndomboy tànk yu bëri, mu ngi koy doxal parce que ba mu ñëwee ba léegi kenn déggu ko ci benn wax. Bul fàtte ne sortie bi mu njëkk a def mooy drapeau chef de l'État. Dafa ñëw accompagner leen fële ca Mbour, ànd ak ñoom yëkkati fa ay kaddu, ànd fa ak délégation bu exceptionnel. Loolu la ñuy xaar nag ci le ministère. Waaye ñun président Birame muy tey muy suba, ñun ànd nañu ak moom pour accompagner ko. Am non, bien sûr, man aw ma problème yooyu, amuñu problème.
Ibra, man moom laa àndal de, man tam moom laa àndal de, man président Bira, man yow laa àndal de. Lu ñuy tëjee nag mooy coow li nga xamante ne lëmbe woon na fi dëkk bi, mooy coow lomotif yi, di nga ci wax de.
Non, xam nga, non, bu ma dugal ci gaam yooyu.
Lëmbe woon na dëkk bi.
Parce que man kilifa laa, xam nga lu tax ma ne la kilifa laa?
Lëmbe woon na dëkk bi.
Non, matu.
Ci làmb la dalee.
Matu, matu, xam nga.
ñu Tuumaal ci ay nit, mais lan nga ciy wax rek sensibiliser.
Non, xam nga ñi ciy nekk di wax, pour man amuñu liggéey. Nit ki su amee am xëy am ngon, am na détail yoo xam ne doo ci dugg. Te man kilifa laa, du ma dugg ci benn détail. Am na nag ku ma ci amoon lu ma laaj ma wax ko, dama ko ne ñi ñëpp ci ay tappale lañ ne, nañ bàyyi tappale yi te dem liggéey yi. Loolu mooy l'essentiel bi, loolu donc laa ci am lu ma wax. Nañ bàyyi tappale yi te dem liggéey yi. Waaw, loolu la. Parce que nag bu ñu fàtte ne waxal ndànk gasal sul foo dem am na fa. Ñoom liy wax loolu amul kenn ku ci toog benn fante doo def loolu. Kon pourquoi ñuy vilipender? Man nag su ma defee tey lu ñaaw am jàmm, suba ma def lu ñaaw mu am fautif, damay assumer samay responsabilité. Damay xam ne ba ma ko daan def muy neex, dama ko doon ñime. Loolu mooy l'essentiel bi quand même. Mais xam nga xaw wante ay sutura diw ca la bokk. Ah, est-ce que yéen sax dégguma leen ci quand même, yéen reporter yu jigéen yi? Xam nga yooyu yëpp y a des détails quand même. Omar Saliou, yéen dégg naa leen ci, xam nga yéen jigéen ñi itam c'est grave, ah, yéen da ngeen xaw a doy waar, ah Omar Saliou. Mais comme li ma leen di wax rek, dem leen ngeen liggéeyi. Li ngeen nekk nii, kenn ku ci nekk moom nga yaakaar pour tedd tedd say ay wayjur. Nañ dem liggéeyi. La ca des nag mooy wàllu wax ak yooyu, kenn ku ci nekk am nga droit wax. Mais est-ce que la ngay wax nit ñi dañ dina dugg ci bopp nit ñi? Man bañ ba ma ko déggee, ñu bëri woon nañ ma téléphone naan dégg nañ ci promoteur yi nang nang. Ma ne leen man promoteur laa comme ñëpp, aw ma ci problème. Mais l'essentiel que su doon man maa nga ca, maay njëkk a génne maa nga ca. Te damay bien sûr loo xam ne man maa toog def ko mu neex ma yëg ci sama bopp. Su fekkee ne damaa dem ba mu génn kay, damay assumer sama responsabilité. Mais dem fa di daw ak ñu naan diw la ak yooyu, y a des faux, amul sens. Nañ gëm seen bopp te dem liggéey te bàyyi tappale yi. Lam ji nag ay détails soo ko bëgg a yàq, parce que da ngay koo xam ne démb la ñëw ci lam bëgg a àgg foo xam ne ki fi dem 20 ans àggu ko. Nit da ngay xaar sa wërsëg, xaar sa cër. Cër Yàllaa koy jox nit. Du toog di wax lu ñaaw rek. Wax lu ñaaw moom ak def lu ñaaw dëkkut fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Loolu la olof wax. Te su maa gis ah Omar Saliou, ah man gëm-gëm boobu la am de. En tout cas daal li ma leen di conseillé mooy nañ góorgóorlu te dem liggéey, te xam ne Sénégal dafa xaw a metti ci jamono yi ñu toll. Kenn ku ci nekk lépp loo soxla yaa koy utali sa bopp. Kon nañ takkaayu, bokk ndey bokk bàyyi, dem góorgóorlu ngir am dara. Nañ góorgóorlu ngir am dara. Mais nag du ma tëj matu benn yoon te nuyu ma suma mbokk yi nekk Touba. Maa ngi leen nuyu bu baax, ñoom suma tanta, ñoom suma xarit Ilimane Sarr, suma xarit Jibi Sène Touba, Kaolack, Thiès, ñoom ñëpp. Ndax matu man dama xaw a sonn ci lam quoi. Dama sonn ci lam ndax lu tax mooy su ma xewlee nit ñi dañuy son coono bu méttee métti. Sama rakk yi nekk Thiès fu ne la ñuy jóge ñëw fanaan àll, sama doom bàyyi ñoom sëñ Mo Ndaw, ñoom Alla Diouf, di nuyu bu baax sama doom bi may àndal muy Alla Diouf.
Nga xam ne moom fépp fu may dem guddeeg bëccëg moom lay àndal. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kii toog sama rak la, Ndéla Diouf, ñoo bokk ndey ak baay. Di nuyu sama kooku ci sa ginnaaw nga xam ne sama ngóor la, moom mu nga dëkk fële ca mooy loolu mbeen. Maa ngi koy siyaare bu baax, ah, di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi siifur Jël bi TV ak.
Jël nekkatul neel Tekki Ma TV.
Tekki Ma, ah, léegi da nga koo takkoon. Ku ko takkoon?
Daam ñu ay waay yu ko takkoon.
Ah, léegi tekki nga ko. Ah, yàlla na gën a tekkeeku kon.
Ak Osé TV.
Di nuyu waa OC TV, Dakar 9, Idi moom suma xarit la. Xam nga moom làmb log la. Boo ko woon 2 heures mbër moo ko laaj mu wax la ko. Xam nga moom champion la. Umar nag moom du ma ko gërëm ndax dama koy sonal, ndax journée bi dañ déggante téléphone huit fois wala 10 fois.
Xale la mais yàpp mag lañ sol ci.
Non, champion la moom, dana am jàmm. Moo tax mook Senes Production moom jàmm rek lay am. Di nuyu waa Gueule Tapée gépp bu baax a baax a baax a baax, waaye di nuyuwaat bu baax waa Daaru Xuddoos, kër sëñ Mbàkke mat na fii ci marché Gueule Tapée, waaye fële itam ca marché HLM. Di nuyu sponsor yëpp comme ni ma la ko waxee sànq, ndax ñooñu ñëpp dañ ñuy accompagner incha Allah ci mois de octobre. Waaye di nuyu bu baax suma nijaay Jéy Seen, di nuyu l'infatigable Abdoulahat Ndiaye, moom suma xarit la, kenn gënu ko de. Kooku lu tax kenn gënu ko mooy dafa nangoo liggéey, day teel a xëy, di guddee waaj, di dunde aw ñaqam. Laat da di jàmbaar, barke Rasul lay, laat da di jàmbaar. Lu tax ma xam ne jàmbaar la, dañu ànd ci ay faay yu bëri yoo xam ne daf ko redressé, te moom bëggul defet. Jàmbaar la laat, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suma xarit Makan, moom itam di ko wax bonne continuation. Moom suma waay la, suma xarit la, maa ngi koy ñaanal bu baax itam moom itam. Waaye en tout cas daal, incha Allah semaine bii dañ la jox rendez-vous ci combat bu mag boo xam ne dañ koy war a taxawal. Négociation bi sax sori na incha Allah, waaw. Pare nañ, waaw, incha Allah, waa Mbéyaan pare nañ.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumka, mais duñ ñëw ci mbër tey, promoteur bi lañ ñëw. Waaye nag di nuyu Ibra Diouf bu baax a baax a baax, moom suma xarit la, suma waay la, wax dëgg fa neex Yàlla, suma xarit la, suma waay la. Des fois ma di ñu dégg ni maa ngi fii si Ibra Diouf sax, nit ñi lu ne ñu koy wax ak ñu koy xalaatee, waaye moom suma neex Yàlla, Ibra moom suma waay la, mention spéciale, mention spéciale. Di gërëmaat encore une fois bu baax a baax Oma Saliou. Waaye Idi nag du ma tay ci di ko gërëm bu baax a baax a baax. Nee naa la à chaque fois dama koy wax, su ma ñemee lii rek moom ma ko def, ndax boo xoolee bi may njëkk a defal émission Ibra Diouf, moom laa ci àndaloon, mu may cadrel, teg ma ci yoon bi, jël ma teg ma ay moo demee ba xam waa Malika ak waa Mbëbës ak fu ne moom la, ku ne la may booleel. Dana naan ni ma ko jàppee jàppee ko noonu. Mention spéciale, dañ koy ñaanal rek. Dakar 9 bi mu nekk nii, yàlla na fi sax, bu fi jógee yàlla na dem ba am ay site boppam. Idi ndax ku baax la, ku ñàkk ci ñaan, moom suma xarit la, suma waay la, fu ne laa koy wax, fépp laa koy wax ci àdduna. Di gërëmaat bu baax a baax taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Nuyoo waa Grand Yoff de.
Ñaata minute ngeen am?
Ah, loo ci mën di dégg daal mbaa waxuma fi.
11 ak.